Soxna Ayda Diallo bii bu Cheikh Béthio Thioune, daara alquran yu bari yu nekk ci réew mi, alxames bu jot mbaa àjjuma teraangam dana jóge ci moom dem ci daara yooyu. Am na ñoo xam ni suñu ay xarit lañ, saa su nekk ñi ngi ñu koy xamal. Kon ñooñu bu ñu nekkee ci réew mi di def lu baax, il faut ñu tudd ko. Ñi fiy def lu baax nañ leen di citer. Soxna Ayda Diallo mu Cheikh Béthio Thioune mi ngi dimbali daaray alquran yi ci lu ma xam ci lu wér. Ñii nag buñ dee jël seen ñaq, di jël seen alal di ko defal ñoo xam ni kenn dékku leen micro, parce que am na ñoo xam ni du ñu def fu dul fu caméra di tàkkee, te ñii ñi ngi def te ay caméra tàkkul di ko def ci ay daara, ay xale yu ndaw yuy jàng alquran, ñu leen di dimbali ci seen dund. Yàlla moo am seen fay. Ni ñu koy defee nag di ko nëbbu, ñun noonu lañ koy fësalee àddina bi yépp di ko dégg. Kon ku julli na leen ñaanal yàlla. Ñii ma la siteel daal, xam naa ni seen loxo jugul ci daaray alquran yi. Soxna Ayda Diallo mu Cheikh Béthio Thioune, ñii daal seen teraanga ñi ngi koy def ci daaray alquran. Na leen réew mi ñépp ñaanal ñu gudd fan. Bu ñu leen ko ñaanalee, yàlla dana leen ko defal. Bu ñu leen ko ñaanalul, yàlla dana leen ko defal, parce que ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Waa alquran, yàlla nee na ñooy sama waa kër, ku leen teral man nga teral. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel, ñoom itam ñu ñaanal leen bu baax. Yàlla na yàlla taxawu leen, yàlla sàmm leen, yàlla saxal seen teraanga. Li fekk yaa ngi am sa teraanga, sa xel di dem ci nitu daara yeeg daara yi di dimbali, jàppal ni teraanga bu ne mën nga koo am, ndax yàlla moom man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid.